Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw si benn saay-saay, benn saay-saay bu ñu naan Ousmane Tounkara. Saay-saay boobu ñu naan Ousmane Tounkara, dama ko dégg muy attaqué Pape Djibril Fall, di ko laaj ay question. Kon ci Ousmane Tounkara moomu lay ñëw waxtaane ko ak sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel, andi ci ay leeral, di leen xamal ne Ousmane Tounkara ab saay-saay la. Ousmane Tounkara mën naa kàcc. Ousmane Tounkara ab naafiq la. Ousmane Tounkara lépp lu mu wax suba ba ngoon jot rek, boo ko gëstoo xam ne kii kat li mu doon wax lépp ay kàcc la, dara du si dëgg moom Ousmane Tounkara. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Ousmane Tounkara nag dañ ko war a wax démbam. Ousmane Tounkara dañ ko war a wax boppam. Yow ku la dàq nga daw génn Sénégal, yow Ousmane Tounkara, kon da nga war a tëj sa gémmiñ. Yow fii la la Coura Macky jàpp ci audio, nga naan ko yow business ngay def, kaasalo opposant yi, yow sa yoon nekkut ci kenn kenn, yow sa intérêt rek moo la ñor. Yaa ko wax ne business ngay def, yaa ko wax Coura Macky, Coura Macky jàpp la. Loolu nanga ci bàyyi xel. Te Coura Macky tamit nee na yow biñ la nokkee ci kaso Amérique bi, dañ laa tëddee foofu ba nga yàqu, nga nekk góor jigéen. Kooku Coura Macky moo ko wax. Kon yow xam nga ne waroo wax ci Sénégal nit ñi di la diglu. Ab saay-saay nga, tëjal sa gémmiñ, del mujj a wax di njëkk a noppi. Yow Ousmane Tounkara, loolu laa lay wax. Boo amee question yoo xam ne yaa ngi koy laaj rek, da nga ko war a laaj sa candidat alkayda bi nga sa candidat alkayda bi buy Ousmane Sonko bi nga xamante bi lépp lu ma wax moom it ci suba ba ngoon jot rek, boo ko gëstoo xam ne ah, Ousmane Sonko mii kat li mu doon wax dara du si dëgg, ay kàcc la. Kon question yu am na question yoo xam ne war nga koo laaj. Lan la wuti woon salon massage boobu bañ ko fay jiiñ viol, mu bàyyi ñaari jeeg, ñaari jeeg la bàyyi këram, làqatu guddi dew dem foofu, bañ giñ ko fa viol ba 14 bakkan daanu ci, mu génn di ubbi di gémmiñam di kàcc fu ne la fu ne mu làmb fa rek naan dañ ko complot, te kenn complot ko, mu tubayam moo ko complot. Kon question yooyu nga war a laaj Ousmane Sonko mu indi ci ay leeral ci digganteem ak Adji Sarr. Waaw, loolu nanga ci bàyyi xel. Dégg naa la tamit nga naan Pape Djibril Fall fu mu jëlee xaalis bay dem Màkka ak nangam nangam. Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall liggéey lay def. Pape Djibril Fall liggéey lay def. Lépp lu mu am rek ñaqam moo ko ko may. Pape Djibril Fall doxul ci lu lëndëm comme Ousmane Sonko bi nga xam ne si lu lëndëm la Ousmane Sonko si lay dox. Kon Pape Djibril Fall lépp lu muy dox rek si dëgg si la ko teg, si xam-xam si la ko teg, ci lépp lu mu wax rek ak dëgg la. Moom Pape Djibril Fall lépp lu mu wax ci dëgg si la ko teg, ci lépp lu muy wax rek moom dana ko def. Kon kooku bokkut ak Ousmane Sonko. Dalli Pape Djibril Fall moo gën sa ndey yow Ousmane Sonko, moo gën sa ndey yow Ousmane Tounkara, moo gën sa baay yow Ousmane Tounkara. Nañ ci bàyyi xel. Dalli Pape Djibril Fall moo dalli Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall moo gën Ousmane Sonko. Bàyyi Pape Djibril Fall moo gën bàyyi Ousmane Sonko. Yaayi Pape Djibril Fall moo gën yaayi Ousmane Sonko. Gis ngeen ni ko Mbaye Jax ni ko activiste bi, patriote bi Mbaye Jaxate ni mu ko waxee ne bàyyi Ousmane Sonko li mu nekkoon Ziguinchor ak li mu nekkoon Podor, lu ne jëf ju ñaaw ju ne bàyyi Ousmane Sonko def na ko. Léegi nag Pape Djibril Fall ñëpp xam nañ ne bàyyam boroom xam-xam la, nitu diine la, lépp lu muy wax rek ci xam-xam si la ko teg. Moom Pape Djibril Fall ñu yar ko ci ay jikko, ñu yar ko ci ay jikko yu baax, te lépp lu mu wax rek ci xam-xam si la ko teg. Pape Djibril Fall askan wi jëm kanam rek loolu moo ko ñor, ndaw yi jëm ci kanam loolu rek moo ñor Pape Djibril Fall, kenn mënu koo ger. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Léegi nag question yooyu nga doon laaj naan Pape Djibril Fall fu mu jëlee xaalis, léegi dama la ko delloo. Ousmane Sonko nee nga liggéey na ci bërëb ba mu doon liggéeyee 15 ans, tiim xaalis bi jëlu ci. Yaa mën a kàcc yow Ousmane Tounkara, yaa mën a kàcc. Activiste bu ñuy wax Mbaye Jaxate génne ne maam Ousmane Sonko ay tool yoo xam ne da koo sàcc, ay tool yoo xam ne Ousmane Sonko da ko sàcc, këram gi da ko sàcc, 4x4 yi muy dawal fan la ko Ousmane Sonko jëlee? Loolu nga war a laaj. Kon Ousmane Tounkara, bàyyil sa kàcc yi ngay kàcc. Ousmane Sonko lëndëm moo gën a lëndëm ci politique say, moo gën a lëndëm. Dañ koy tuumaal ci mbirum góor jigéen, dañ koy tuumaal ci suuf si, pétrole beeg gaz bi nag comme ko feeñ na, mu xam ne suufa Sénégal moom politicien séddoo nañ ko, jeex na, mu wuti pétrole ba gaz ba. Pétrole ba gaz ba la Ousmane Sonko siiñ fan ànd ceeg ay góor jigéen yu ñuy wax Njaga Sekk ak Pape Alé Niang, moom it ab góor jigéen la ndakate, ab saay-saay. Kon Ousmane Tounkara, si loolu, si question yooyu nga war a laaj Ousmane Sonko, sa candidat Al-Qaïda boobu nga xam ne ci kàcc rek si lay dox. Loolu nga war a laaj sa candidat bi. Mais Pape Djibril Fall moo gën seen ndey, moo gën seen baay. Loolu na nga ci bàyyi xel. Li leen tiital da ngeen a fiir. Waa Pastef dañoo fiir, ku jóg, candidat bu jóg rek ñu ne danañ ko attaqué. Ñoom salafiste yi attaqué nañ fi Thierno Alassane Sall, attaqué nañ fi Thierno Bocoum, attaqué nañ fi Bougane Gueye Dany, ñëpp lañ attaqué. Ñoom daal candidat bu jóg ñu attaqué la. Ñoom yaakaar, ñoom salafiste yi yaakaar nañ ne ñoom niñ naan li dindee sëqee diine Sénégal yëpp taxañ ne ñun ci bidaa si lañ nekk, tariixa yëpp ci bidaa si lañ nekk. Loolu nag la salafiste yi bëgg andi si politique bi, ne Ousmane Sonko rek mooy ku baax ci candidat yëpp, moom rek mooy ku baax. Loolu nag suñ borom moo ñëw toroxal leen, suñ borom moo ñëw toroxal salafiste yi, toroxal alkayda yi. Seen candidat rek lañ fi ji ñëpp góor jigéen. Lépp lu ñu ñaaw lu ñuy wër, bu ñu demee ci candidat alkayda bi fekk ko fa, moom Ousmane Sonko. Adji Sarr moo taxu ne da ko doon sëy sa gannaaw, te loolu góor jigéen yi ñoo koy def. Gis nañu bi mu jëlee mairie Ziguinchor ba, ab góor jigéen la njëkk a dalal, kooku góor jigéen la. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon loolu nag, kon ñëpp xam ne ñoom candidat boobu moom dafa lëndëm. Tuumaal nañ ko ci suuf, muy ubbi gémmiñam di kàcc naan 94 milliards, ndekete da caa bëggoon 12 milliards. Deal ba sottiwut, mu kalaate deal bi. Kon kooku na tëj gémmiñam. Suuf sa jeex, mu dégg ne pétrole ak gaz kii na feeñ na Sénégal nag, mu siiñ pétrole bi ak gaz bi. Kon si loolu si nga war a wax, si question yooyu si nga war a wax, ak Ousmane Sonko lu mu séq ak Salif Sadio, rebelle yooyu, mu ñëw ubbi gémmiñam di kàcc baayam. Gis nga ko jëf ju ñaaw jëm defan Ziguinchor, bokkan ak ci bàyyi Ousmane Sonko, si rebelle yi si la bokkoon. Waaw, kon loolu lépp war nga ci indi ay gindi, laaj ko Ousmane Sonko, mu ñi gis ko Ziguinchor muy indi gërë ay yoon. Ñun ñoo la gën a nekk ay patriote fopp, Ousmane Sonko. Pastef ab salafiste rek, yàgg naa di ko wax ci ab salafiste du mos a nekk patriote. Salafiste mënta nekk patriote jamais. Ñun da ngeen ñoo fekk ci patriote, ñu judd ci patriote, ñu nampatal ñu ci patriote, màgg ci patriote. Kon mënul leen ñee jaay yi nga xam politique moo tax ngeen koy def. Ousmane Sonko pour ñu sànnil ko ay carte kese kese moo tax muy jéem a indi ay yoon di ko tuddee kii, mooy jaxase préfet bi ak sénégalais yi, naan préfet bi danaan ko bul ko wuroo, amoo ci droit. Yaa mën a kàcc, yaa mën a kàcc. Préfet bi da nga yaakaar yaa ko gën a nekk patriote. Tubaab yi kenn bëggu leen Sénégal. Tubaab yi ay patriote lan. Buum gi dog na. Laa Wade bi mu ñëwee la dàq tubaab yi, la dàq leen ca xaj. Buum gi dog na. Yow da ngaa bàyyi ba nga xamante bi suuf sa jeex na, yow Ousmane Sonko nga soog a dugg ci politique bi, yaakaar ne mën ngaa naan pétrole bi ak gaz bi waa Pastef yi, Al-Qaïda yi. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu la di indi di wax rek ne leen, di leen wax ne Ousmane Tounkara lépp lu ma wax rek suba ba ngoon jot ay kàcc la, ak terroriste la moom Ousmane Tounkara, ku ko dàq mu daw génn Sénégal. Léegi nag Pape Djibril Fall nag nit ak suñ borom la. Pape Djibril Fall borom xam-xam la. Pape Djibril Fall sénégalais yi ñoo ko parrainel, sénégalais yi nekk ci gannaawam, kenn nekkul ci gannaawam ku muy sénégalais yi ak suñ gaañu baax ñi, suñ gaañu tedd ñi, ñépp a nekk ci gannaawam. Kooku la sénégalais yi dañ wër, ku mel ni Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall ak Thierno Bocoum ak Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diouf ak docteur Babacar Diop sax bu mairie bu Kees boobu sax ci la bokk. Ñoo ñëpp ci lañ bokk. Ousmane Sonko ñëpp li ma leen wax na ngeen ci bàyyi xel. Yewwi Askan Wi ñëpp danañ bàyyi Ousmane Sonko, même Barthélémy Dias mi sax dana ko ba, parce que Ousmane Sonko ci ab saay-saay la, ab naafiq la, lépp lu muy wax ay kàcc la, dara du si dëgg. Na tëj gémmiñam moom Ousmane Sonko ak Ousmane Tounkara. Ay salafiste ak i góor jigéen ñoo nekk ci gannaawam, financé xaalis salaf si, financé xaalis booy salafiste yi, booy góor jigéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi, bëgg a yàq suñu nit ñu baax ñi. Duñu ko nangu, danañ taxaw jàmmaarloog saay-saay si ñu mel ni Ousmane Tounkara mi nga xamante bi ci kàcc si la ñuy dox. Saa suñu génnee kàcc, dinañu génn leeral sénégalais yi ne leen ñii kat lu ñuy wax, li ñuy wax ay kàcc la, dara du si dëgg. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon Ousmane Tounkara lépp lu ma wax rek dama koy delloo, di leen wax ne Pastef lu ñaaw ak lu lëndëm ci Pastef muy candidat Al-Qaïda bi Ousmane Sonko sa la fekk baax. Baaxut ci Sénégal, baaxut ci Afrique, baaxut ci kër, baaxut ci àll. Na tëj gémmiñam moom Ousmane Sonko ak Ousmane Tounkara. Kon Ousmane Tounkara, tëjal sa gémmiñ, loolu laa lay wax. Ousmane Tounkara, yow ak Ousmane Sonko ay nit yi violence ngeen, ay nit yi iblis ngeen. Tëjal sa gémmiñ. Pape Djibril Fall du seen morom, du seen màppandoo, moo leen gën ci ndey, moo leen gën ci baay, moo leen gën a nekk ay patriote. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba.
Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.